Bismillah, dal leen ak jàmm ci seen revue de presse ci biir Nassirou TV. Dañu koy doore ak L'As Quotidien. Teeru nañu ko, nañu teeru buur moom président Macky Sall ginnaaw tournée ba mu doon amal foofu ca Saint-Louis, Dagana ak Podor. L'As Quotidien xëyewaat ab jigéen boo xam ne ñu ngi ko séquestré woon ci diiru 8 at. Moom nag daal nañu koy teg loxo, waaye 15 yoo xam ne doon jaay seen bopp, bokk na ci 12 yoo xam ne ay mineur lañu. Élection locale yi lee jub si, ñi nga xam ne nag ñooy lébu yi daat nañu samp Abdoulaye Diouf Sarr ak Alioune Ndoye. Imam Samb nag daal dina may kàddu yoo xam ne wax na ko, mi ngi ci biir L'As Quotidien. L'info ñëwaat ci mobilisation boobule ca Podor ginnaaw nag ci tournée économique bi président doon amal. Mouvement Benno Bokk Yaakaar yeeg mouvement yi daal dinañu koy dalal. Macky Sall nag mi ngi woote rek ñu daal di def unité ci responsable yooyu le, waaye it mi ngi rek gërëm Mamadou Racine Sy ginnaaw taxaw gi nga xam ne taxaw na ko foofule ca Podor. Ki nga xam ne nag mooy Omar Sarr, moom daal dinañ koy rek chahuté ci réseaux sociaux yi ginnaaw ba ñu gisee mu daal di teeru président Macky Sall. Lu doy waar it ca Gàddaay ak Malika, 11 cas ay noyade yoo xam ne rek ci benn fan la daal di am. Dépêche républicaine ngi xëyee tournée présidentielle bi le, campagne dafa jot, waaye ñuy wax ne nag est-ce que jotaluñ ko moom président Macky Sall ginnaaw ba mu amee tournée tuddee ko tournée économique nga xam ne nag dem na ca sud du pays ba jóge fa aw ci nord ci samedi jile. Ñu gis ne nag région bu Matam ak bu Saint-Louis ñoom it dalal nañu président. Ville de Dakar, lébu yi daal dinañuy wax seen bëgg-bëgg mooy rek samp Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Alioune Ndoye. Walfadjri Quotidien, tournée bu bari couleur loolu, ñu ne nag xeex mënta ñàkk ca diggante Aïssata Tall Sall ak Racine Sy ca Podor. Louga it diggante Mamour Diallo ak Moustapha Diop. Ñeenti nit ñu ñàkk seen bakkeen nag foofu ca plage bu Malika. Journal bi daal dina ci dellusiwaat. Waa Grand Place ñëw ci jafe-jafe yi nga xam ne liggéeykatu hydraulique yi ñi ngi koy jànkonteel. Ñoom nag ne na lu leen teg loolu lépp muy seen jëwriñ di Mansour Faye. 24 heures, Ibrahima Sissoko yore mouvement Mon Pays Mon Avenir, moom nag nee na Tiwaawoon na pël ñàgg foofu dara rek daal du fay dox. Le Soleil yéenekaay xëyee tournée économique bu président de la République, 292 milliards yoo xam ne nag dinañ ko def ci département bu Podor. Nañu ko teeroo. Direct News xëyaat na ci diggante Dagana jàpp Podor, waaye it mobilisation exceptionnelle bi nga xam ne Omar Sarr def na ko foofu ca Dagana ak ginnaaw mairie ba mu fa toogee 25 ans. Population ba sax ña ngay wala ni tey jii la ñu gën a bëgg ki nga xam ne moom mooy Omar Sarr. Cheikh Omar Anne, Fouta Tampi it daal dinañu rek wax li nga xam ne seen xalaat la ci tournée boobule. Waaye it lu jëm ca Linguère jàpp Dioum, lu tollu 170 kilomètres yu may rek 37 villages ñu daal di am li nga xam ne moom mooy courant. Tribune yéen kaay, révélation jóge ci Moustapha Diakhaté ki nekkoon ancien chef de cabinet bu président de la République. Moom neen nag soxna si njiitu réew mi le di Marème Faye Sall àndul benn yoon ci rek mu def troisième mandat boobule. Xalaat moom Macky Sall xam na ni soxnaam xalaatu ko, waaye it 5 million de signatures yi nga xam ne bëgg na ko rek am ngir bañ président Macky Sall mu daal di doon président ci élection 2024. Juróom ñu ñàkk seen bakkan, ñetti corps yu ñu gis, ñeent ñoo xam ne nag évacué nañ leen. Loolooy bilan bi nga xam ne nag am nañu ci ñàkk seen bakkan ci week-end bi foofu ca Malika. Diggante Sedima ak population bu Ndengler, Amnesty International dugal ci loxoom, waaye di demander état bu Sénégal mu daal di rek jox 80 hectares yi le ki nga xam ne moom mooy Babacar Ngom, maire bu Dakar. Lébu yi nag daal nañuy samp Diouf Sarr ginnaaw démb si jàkkaarloo bi nga xam ne nag daal nañ koy am. Waaye it lu ñeel troisième mandat, li quotidien bi daal na ci ñëw, 5 million de signatures yi nga xam ne Moustapha Diakhaté bëgg na ko am ngir rek contrer président Macky Sall ngir mu am troisième mandat. L'exclusif yéenekaay, local yi ci Grand Yoff, Benno Bokk Yaakaar ak APR ñoom ñu ngi ci guddi gu bët setagul. Waaye mbirum Adji Sarr it Moustapha Diakhaté daal dina ci wax xalaatam ginnaaw démb nag ba muy jàkkaarloo ci benn émission. Tournée économique bu président de la République bii le nag, l'exclusif wax na ne fi nga xam ne moom mooy nord, président tey na ko ci loxoom. État bu Ross Béthio accueil bañ ko accueillir ca Ndioum, Fouta Tampi it mi doon artu président Macky Sall nga xam ne kenn gisu leen fa.
Loolu it exclusif daal na ci dellusiwaat. Libération yéenekaay, lu doy waar loo xam ne rek ab chinois la bu doon yëngu rek ci wàllum salle de jeu yi, daal dina leen di teg loxo. Ku ko def nag du kenn ku dul waa Division des investigations criminelles. Moom chinois boobu di li nga xiwee daal dina woon exporté ay pièces su 100 francs, jëlee ko fii ca Chine, andi ko fii ci Sénégal. Xaalis boobu la nag ñu ngi ko defaree ci ay matière sax, bokk na ci ay pièces su 100 dërëm. Li nga xam ne nag ñi nga xam ne moom mooy ay complice am di Ousmane Koné, Amath Gueye, Ismaïla Mbaye ak Massamba Gueye. Loolu it mën nañ ko lire ci Libération yéenekaay. 10 nit ñu ñàkk seen bakken démb ca géej gu Malika. Tournée président Macky Sall bi ca Fouta, Sud Quotidien daal dina ci dellusiwaat. Responsable APR yi nga xam ne nag andi nañu ab xeex ci seen diggante, 150 millions yu ñu rek defar ngir daal di koy teeroo président de la République. Critique yéene kaay artu politique publique yi président Macky Sall ak li nga xam ne wax na ko kay lieutenant. Critique gën na ci def ab jàngat bu yaatu. Abdoulaye Diouf Sarr la ñu bëgg mu doon mairie bu Dakar, bu ñu sukkandikoo ci Source A. Kàddu lébu yi nga xam ne nag démb ña nga doon daje, ñoom samp nañu Abdoulaye Diouf Sarr. Cheikh Omar Anne def na mobilisation bu takko takko ngir rek teeru tatagal ki nga xam ne mooy président de la République. Réew mi Quotidien ñëwaat ci Fatou Abdou Faye, ginnaaw nag ba ñu defee ab enquête denc ko boromam. Waa Amnesty International nee nañu nag li nga xam ne mooy teelu suicide boobule moom dalul seen xel. Gendarmerie bu Wakaam it def opération ba am solo. Réew mi Quotidien dellusiwaat na ci. Vox Populi ñëw ci professeur Pape Demba Sy nga xam ne nag mi ngi rek waxaat askan wi tey di leen ñaax, surtout nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi. Duel Aïssata Tall Sall ak Racine Sy, Le Quotidien waxaat na ci Podor. Ñu gis ne nag ñoom ñaañee nag ni ngi def seen kéem kàttan ngir rek ñu doy ma xool nu ñuy toog ba waxtaan ngir jàmm mun a dellu si waat. Ko yéene kaay ñëwaat na ci li amoon démb ca Malika, ginnaaw bàyyi ndaw newee foofu nag ca géej ga, juróom-ñeent ci ñoom ñàkk nañ ci seen bakken. Ñu gis ne nag am na ci ñeent ñoo xam ne dañ leen tuddee ay rescapé. Ci ñooñe bokk na ci ay élèves yoo xam ne seen at toll na ci 14 jàpp 20 ans. Imam ratib bu collectivité lébu bi leen nag daal dinay samp ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr ngir rek teg ko ci bopp mairie bu Dakar. Enquête yéen kaay ñëwaat ci tournée économique bi le liggéey président def, waaye it autosuffisance ci wàllum ceeb bi. Enquête dellusiwaat na ci. L'évidence yéen kaay ñëwee ci tournée bi le njum ñu wax ne nag mobilisation bu takku la ñu fa def, waaye élection locale yi nag nga xam ne moom mooy am Diourbel daal dinay rek teg Dame Mbodj. L'Observateur xëyee alerte ci benn drogue boo xam ne gis nañu nag am na fii ci Sénégal depuis atum 2020, te loolee nag li ñu koy jaayee mooy 12 000 ballon bi. Observateur lu mu xëyee rek mooy ab nemmeeku wala sax ab enquête ci rek lu ñu tubbee nouvelle drogue. Loolee nag ñoo wax nañu atum 2020 ba léegi mu ngi fi, te 12 000 rek la ñuy jaayee boobule ballon. Histoire ba ca Wakam, ab histoire boo xam ne nag ay dem benn jeng di ab daam boo xam ne 14 at ña ngi ko rek séquestré ci benn baraak. Gannaaw gendarmerie nag li nga xam ne mi ngi ko doon def ci la rek tegee loxo ñooñu le mu ngi doon lekk ak naan, waaye ñu ki nga xam ne nag la ñu wax ne mooy borom këram, kooku sax du borom këram, keneen mujjee naa génn ne moom soxna soosé ña ngi ko doon seet yàgg na. Réew mi sport, malaise bi nga xam ne nag Eriksen daal dina koy am, moom nag ñu doon xalaat ne dafa am rek ay jafe-jafe ci wàllum cardiaque. Réew mi sport daal dina si dellu si waat. Stade Quotidien moom it wàllum tàggat yaram daal dinay ñëwaat ci élection yi le ñeel Fédération sénégalaise de football, candidature bu maître Augustin Senghor, infrastructure yeeg réplique bi nga xam def nañ ko Sadio Mané. Ñu mel ne nag ministre bi di Matar Ba jàpp nañu ne ci tontom boobu daf cee daal di tarkiis. Sunu làmb ñëw ci diggante Mame Balla Mbaye Gouy Gui, 4 juillet bile Boy Dakar dina jàkkaarloog Gakou 2, Petit Niang ak Ziza ñoom itam nañu combat. Waaye ay kàddu Yékini mi nga xam ne nag moom bëgg-bëggam mooy rek Bombardier am lu baax, waaye am na benn projet sax boo xam ne ñoom ñaar dox na seen diggante. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci teewlu bi. Dig daggi suba ci beneen revue de presse ci biir Nassirou TV.